Internet yi bàyyi xel Dakar Live TV, daal leen nag jàmm ci seen xabaaru bés bi. Dañu koy dooree ak buddee plateau bi nga xam ne daal di dañ koy nemmeeku ci kookee nga xamante ne rek moom moo di Carlou D. Gannaaw ba nu ko invité foofii ca 2STV, nemmeeku nañ fa sax ci boobule plateau artiste bu ci mel ni Bamba di Seck. Waaye mu mel ni rek ca njeextalu émission ba la Carlou D daal di mer ba futtu, gannaaw sax ba ko rox waxee rek ngir mu daal di tàggatoo. Ñu àddu ci leneen, wax ci Thiat Seck ak kaddu yi nga xam ne daal dina koy yëkkati, mu di ay kaddu ya mbetteel la lool gannaaw ba nu ko dalalee ci foofee di DTV. Moom Thiat Seck nag daal di ñëwaat ak ñun ci oto bi nga xam ne moom la ko Wally Ballago Seck may. Moom nag mu mel ni rek dafa daal di mer ba futtu, mere sax kooke nga xam ne moom moo di Wally Ballago Seck. Moom nag mu daal di yëkkatee kaddu wax ne nag oto bi nga xam ne moom la ko Wally Seck may dara baaxu ci, oto ba dafa daal di panne moteur ba mu ko mayeeg léegi dawalu ko benn yoon, ba tax na sax fépp fu muy dem rek ab taxi lay jël. Mu daal di xam le ni kon moom nag dafay tudd saa su nekk kooke di Wally Seck, te fu mu taxaw da koy jëmmal. Waaye daal nemmeeku na ni daal Wally Seck du ko tudd benn yoon, du wax ci moom benn yoon, te moom saa su nekk rek mi ngi xeex ngir Wally Seck. Bëri nag ñu nga xam ne dañu ko bàyyi ngir Wally Seck, waaye daal mu mel ni moom la nga xam ne mi ngi koy daj ci Wally Seck, Wally gisu ko benn yoon. Tax nag mu ne rek moom daal dinay pare ngir di défendre rek kookee di Wally Seck. Jamono ji boppam rek la daal di tal, oto ba mu ko may tam dara baaxu ci. Mu nekk kàddu yi nga xamante ni ko koy yëkkati moom moo di Thiat Seck. Ñu àddu ci coow la nga xamante ni jamono ji ma ngay tukkal rek réseaux sociaux yi, muy diggante Aziz Ndiaye ak kooke di Makan Meng. Gannaaw nag moom kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko, moom Makan Meng daal di wax ni rek moom ak Balla Gaye numéro 2 dara liyatu leen, maanaam daal amatul benn contrat boo xam ne moo dox seen diggante, amul lenn loo xam ne rek jamono ji sekk na ko ak Balla Gaye. Lépp rek loo xamante ni moo doxoon seen diggante wala lépp loo xam ne rek waroon na ko jox kooke di Balla Gaye, matal na ko sëkk, ba tax na daal amatul lenn loo xam ne daal dina leen di lii. Mu mel ne rek kooke di Aziz Ndiaye wax joojee da ca mer ba futu, tax nag mu daal di génn tontu kooke di Mankan ne ko nag li nga wax ni rek yow ak Balla Gaye dara liyatu leen, loolee dara amu ca, ndax nag daal di nga desal kooke di Balla Gaye lu tolloog 15 millions, ndax nag combat wam ak Boy Niang da nga ko waroon a fay ci lu tolloog 130 millions, nga daal di koy jox 20 millions, deseel ko 110 millions, di ko dagg-daggee ba mu des 15 millions nga war ko fay, te ba tey jii joxagoo ko 15 millions yi nga xam ne moom nga war a jox ko kii di Balla Gaye. Tax na nag jamono ji coow laa ngi ne kur ci réseaux sociaux yi, mu nekk diggante Aziz Ndiaye ak kooke di Makan ci xaalis bu nga xam ne Aziz Ndiaye wax na ni rek Makan Meng da ko dese kooke di Balla Gaye ci diggante combat ba nga xam ne moo doxoon ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak Boy Niang. Wax ci coow li dox ci diggante Mamy Cobra ak kooke di Mame Ndiaye Savon, mu mel ne rek moom Mamy Cobra daal dina génn wax nag li nga xam ne daal dina koy metti ca kooke di Mame Ndiaye Savon, ndax nag ma ngi koy xamal ni ko rek influenceur boobee nga xam ne daf may taf di ma saaga, woo naa la rek ngir nga daal di ci taxaw, nga ne rek mënuloo ca lenn. Moom nag mu ne dafa daal di mer ba futtu ndax influenceur boobee xaritam la. Mu mel ni rek génn boobee nga xam ne moom Mamy Cobra def na ko dafa daal di metti kooke di Mame Ndiaye Savon, ba tax na nag moom mu daal di koy tontu wax ni rek boobee kàddu waxoon nañ ci ba tënk par téléphone. Waaye nag li ko jaaxal mooy lan moo tax rek mu daal di toog ci réseaux sociaux yi taal rek li nga xam ne moom moo di live am di ko wax ci kanamu sénégalais yi. Moom nag Mame Ndiaye mu daal di xam le ni rek am na mbetteel lool ci kookee nga xamante ni moom moo di Mamy Cobra. Alima Ndione daal dina prononcé wu rek ci ñi nga xamante ni dañuy faral di tëkkale Viviane ak kooke nga xam ne moom moo di Titi. Moom nag mu daal di xamle ni rek loolu yàgg na loolu ci milieu showbiz, ndax ku ci mel ni Youssou Ndour ak Thione Seck ñoo ñooy dañ leen doon tëkkale, ba ci Wally Seck, Sidi Diop ak Pape Diouf, ñoom ñëpp rek jamono ji ñu ngi leen di tëkkale. Mu ne kon ñu tëkkale Viviane ak kooke nga xam ne moom moo di Titi, mu ne loolee dara nekk ci. Daal dina wax sax ci li nga xamante ni jot na koo jël ci rek trophée. Moom nag mu daal di xam le ni kon daal dinay félicité bu baax a baax kooke nga xam ni Viviane, te itam Titi mosoon naa jël trophée ni moom. Kon nag mu ne rek dañoo war a jàpp ne rek ñoom ñaar ñëpp ay doomi Sénégal la ñu soxlawul rek ñu di leen tëkkale tëkkale yu métti yi le, ndax nag ñoom ñëpp ñoo daal di maase jamono.
Coow la doxoon ca diggante Viviane Aby Ndour ak doomam ji di Binou, taxoon sax Viviane daal di porter plainte ca gendarmerie bu Faidherbe. Mu mel ni rek mbir ya daal dinañ koy boucler, ndax nag procureur jamono ji daal dina jot loolee, maanaam daal jébbal nañu lépp jamono ji procureur. Moom la ñoo xaar nag ba xam rek ban dogal lay jël ci boobule mbir ngir daal di teg rek ay daan ci ndoddal kooke nga xam ne moom moo di Aby Ndour. Lu ca mënte am, mbir ya daal dinañ koy boucler, jamono ji mi ngi ca loxol procureur. Ñu daal di tàggatoowee ak Ngaaka Blindé, gannaaw nag battle bi nga xam ne moo war a dox ci digganteem ak groupe Akhlou Brick niki le 2 décembre bi ñu dëgmal ca esplanade bu Grand Théâtre. Mu mel ne rek moom Ngaaka Blindé daal dina def open de presse am, daal di fay nag sampaayi baat ne nag pare na lépp ngir janoo ak groupe boobee di Akhlou Brick. Mu mel ne rek boobule open de presse daal dinañu fay nemmeeku teewaayu Sidi Diop ngir gën a may doole kookee di Ngaaka Blindé. Mbokk yi, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen jaajëfal, di leen wax loolee nekkoon xibaar buñ leen doon jottali. Di leen sant bu baax te di leen jaajëfal, di leen jox rendez-vous ëllëg ci beneen xibaar buñ leen di jottali. Lu weesu loolu, ñu bàyyi leen ngeen àndandoo seetaan seen vidéo du jour.
Am di jàmmee Mame Ndiaye Savon, te yow yaa ma tax a def vidéo. Maam, man nit laa la jàppee, xarit laa la jàppee, doomu ndey laa la jàppee. Li tax ma jàppee la xarit, jàppee la doomu ndey, mooy saa yu coow amee ma génn wax ci lu rafet. Li may wax ci suuf nag concerné wul kii que ce soit, ndax bu doon keneen la danaan li may danaan Mame Ndiaye Savon woo naa ko, waaw, waaye ba ma ko woowee wax na nee na lii, kon mënu ma ci dara. Ni ku foo noonu lay def, ku hypocrite noonu lay def, ku fumiste ak ku màcc bi noonu lay def. Mais loolu daluma ba tax na sa waajee taf sama photo démb, ma woo la téléphone, jot sa rak, sa rak paas ma la, ndax damaa dem ci yoon, ñu ngi koy woo, jëlul téléphone am, ñu dem ba këram fekk ñu ko fa. Te moom li muy def ak li muy wax bu ko ñemee, jarul sangatu, jarul làqatu, jarul dara, da ngay toog sa kër baa buñ la woowee nga jël sa téléphone. Mamy Cobra ku ko taf, ku ko toog di ko laayfal, di ko saaga, dootoo ko defati. Pour lan? Lan laa jote ak moom? Lan laa ko def? Mais lu mu wax rek mettre ma en yow ak en mal ak yow, nga toog di ko seetaan. Mais pour lan? Wala moom la muy wax dëgg la ci yow? Li ko wax xanaa day dëgg kon, ndax déggoo yi kii di wax xanaa. Te yow démb wanaa la téléphone Maam Ndiaye, nga ne ma naam, ma ne la sa kii waxal ak moom, bis bu ma ko yóbbuwaatee ci yoon du ma ko baal. Nga ne ma tëj ko ba damm caabi ja. Ma ne la maam, ba ma ko yóbboo yaa ma plaidé, yaa ko plaidé ba tax ma bàyyi ko. Nga ne ma sama yónnewu ci, ndax man déggantewu ma ak moom, waxu ma ak moom, def ma ak moom din. Ma ne la nee na nag yow yaa ko yónni, ndax ku ñu nekk ba Europe. Ma ne la sama benn xarit, xaritam mu nekk ba Europe ne ma mami, mu ne ma naam, génnal ci dossier maam. Li ma la wax démb sax dégg nga ko, génnal ci ay dossier maam ak ay xuloo maam, ndax maam jàppul ni danga ko bëgg. Man ma ne kooku déedéet, bul wax loolu maam xam. Ne man nitam laa te maam daf ma bëgg yow. Looloo tax nag ndeysaan saa yu wax amee ma génn wax ci la kooku ne ma nekkal nit wala nga nekk dof, ndax waa ji nee na rakkam ak jëkkëram lay dégganteel bu heure wiif jotee rakku. Ma ne la waa ji nee na carrément sa rakk ak sam jëkkër lay dégganteel. Nga ne ma man sama jëkkër intellectuel la, duggul ci ñooñu, waxul ci ñooñu, lijjantiwul, ndax sama jëkkër ni ma nekkee sax neexu ko. Ma ne la maam bis bu ma ko yóbbaate, nga ne ma tëjal ba damm caabi ja. Mais koo xam ne yow wax na la loolu ci suba si, ci ngoon gi waa ji laay faat, ndax ba ma la waxee noonu yow xam nga fi ma nekk taddu, xam nga fi sama yaay nekk, wax naa la ko ump la. Ma ne la sama yaay sax fii lii ak lii ak lii, yaa ngi may dégg. Nga ne ma tëjal ba damm caabi ja, sama yónneeku ci. Boo waxee loolu day fen, yónni ma ko tey, yónni ma ko ëllëg. Mais maam Ndiaye koo yónniwul bu tafee sa photo di yàq Mamy Cobra, te yow nga ne Mamy Cobra sa xarit la, la moo la tere génn? Wala nga ne woo ko téléphone ko bu tafat sama photo boo yàq Mamy Cobra, tafal ta photo keneen. Mais démb sa photo la taf di ma wax n'importe quoi. La ma wax man safuma de, mais geste bi nga def man moo ma met, ndax man gaañ boobu moom xam na ni ci àddina maag moom guerre la, te dinaa guerre ak moom ba ma xam ne naa guerre ak moom, te bal du tàkk, fatal du jug, ndax dëkk bi am na yoon. Te bu yeboo na sangoo gàllaaj gi gën a bon ci àddina, du tee naa defanteeg moom ba mu saf saf, ndax toog na ci plein live di ma fenal ne Mamy Cobra ab policier lay woo di ko neexal, policier bi nangam, wax wax ñaaw lépp ci live, àdduna du dégg. Mu doon lu ma metti nag, ndax yow maam kooku bu ma ko baalee yow yaa tax, waaye sax yoon def na liggéeyam, xëy na ñàkk fee nekk tax muy def loolu muy def, waaye ak fu mu mënti nekk moom xam na ne dinañ ko jàpp te dinañ ko gis, te duma ko baal. Waaye yow mii sama nit, yow maam Ndiaye, lii nga def nii naqari na ma, bett na ma, xaareew ma la fii. Xam nga lu tax xaareew ma la fii?
Ndax dama la woo téléphone, ndax barki démb ak démb tentation bu ne maa ngi koy déggal ci commentaire yi, ndax man nit laa, damay lire commentaire. Naam nag am na yoo xam ne ñoom bu dugalee, ndax xam nañ ne man sentiment laa, damaa ba pare damaa am ñoo xam ne samay doom yoo xam ne dañoo mën a guerre. Bu ñu gisee vidéo boo xam ne neexuma, moo leen ko signalé, ñu signalé vidéo bi, tëbal vidéo bi ba tëbal compte TikTok bi. Yaa ngi may dégg? Ma xool la ci daal di bàyyi lépp mu jàll. Nga xoolal rek, ku ci nekk di ma woo di ma xas, génnal ci coow Mame Ndiaye, génnal ci coow Mame Ndiaye. Man dugguma sa coow, mais am naa droit plaider, wax lu rafet. Mais wax ju rafet ji day arrangé ñii bañ ñii. Xoolal lan lañ lay wax: dangaa foo, dangaa manqué ku sëru jéng nga. Te la may wax ak yow, ñoom xamuñu ko. Ndax am na ci ñoo xam ne damay dégg ñu naan waa mënoon na ko lijjanti avant mariage bi, mais ñoom dañoo dof wala lu leen dal. Ndax man may toog naan ay woo naa Mame Ndiaye waaye nee na lii du ma ko def. Ndax xam nga lu tax? Kuy defar du wax loolu. Xam nga kuy defar nu muy def? Di wax lu baax, di def lu baax. Waaye doo ñëw ci digg bi naan woo naa maam, waaye ba ma ko woowee lii la ma tontu, man de mënatuma ci dara. Ku saytaane ak ku ñàkk fayda noonu lay def. Waaye koo xam ne yaa ngi dëkk ci di defar, te saa yooyu wax yaa ngi defar. Man saa yu may wax maa ngi wax ci lu baax. Saa yu ma xuloowee wala nit dépassé ma ci TikTok bi, sa jëmm ji moo ko waral. Te du ñàkk fayda de, bëgg la donga tax. Ndax yow yaa ma woon li tax ma bëgg la nag, ndax yaa ma woon ngor di live di ma tudd, di live di ma bàq. Maam nga won ma mbëggeel ba mu jeex, man tamit ma won la mbëggeel ba mu jeex. Ndax man gor laa, kenn du ma jam naa ni. Te lii lépp laa doon bañ, moo tax sax dew ma ca xew ma, ndax lii rek laa doon bañ. Ñu naan dem na ca xew ma, waxoon naa leen ko, bëggul maam, xoolal la mu ndawtal, xoolal la mu def. Laa jël mama Vulgaire, dama ko sax wéef. Te mënoon ne mënoon naa joxe sama ndawtal, mënoon naa yóbbante Tické Law, ndax mag Tické Law ba ñoo waroon ànd, mënoon naa ko yóbbante wala dara. Damaa wéef mama Vulgaire lépp rek ngir bañ ay protocole ak ay wax. Nit nag bu la dee sóor, danga koy sóor ci lu bay, ndax yow loo yëg faj nga ko. Loolu sëñ Bada moomu wax, ba ma la ko waxee faj nga ko, waroon nga koo faj, ndax yow loo yëg faj nga ko. Kon bu ma la ñëwee ci suba si wax la ko, fajoo ko ba ci ngoon ji mu def lu gën a pire, kon y a quelque chose qui cloche. Man boo jàppee ne bëgguma la, bàyyi ma, garaawul, moo gën. Ndax man du ma ànd ak kenn ci hypocrisie, du ma ànd ak kenn ci naafeq, ndax du ma tay la sama laay. Xoolal Adji Mass démb ni mu def, tay la laay fam wax li ne ci xolam, ñëpp mere ko. Ma ne la Adji Mass mi lii mu mën cuune mënu ko, te cuune mënu ko. Ma ne la kii loo ko teral doyul, ndax léegi nit ñi mënatuñu lii sincère ci seen nit. Neel sa nit kee mu arrêté, ndax maa ngi à chaque fois nag mu arrêté, ndax maa ngi à chaque fois nag su dara amee ma génn wax, dootul am. Xam nga lu tax dootul am? Ndax man damaa jël sama précaution. Ndax démb sa waajooju damaa taf te kooku yow lay wax lu baax. Mame Ndiaye Savon du morooma Mame Ndiaye Savon. Bu la neqari wa da ngay def sa live wala nga taal sa vidéo ne ko yow diw, bul ma waxati di jëm ci Mamy Cobra, wala booy saagaati Mamy Cobra bul taf sama photo. Ku dëgg noonu lay def. Man dama laa woon dëggu ba mu jeex, ma dégg lu ne nag, loo dégg benn dégg naa téeméeram, te ci ñu la gën a jege nag. Te taxul ma wax, taxul ma def, taxul ma dindi, ma boole li ma neex ak li ma naqari, ndax yow xam nga man xam naa. Bis bu Yàlla sàkk maa ngi dundee na ci muñ. Kon nag trop c'est trop. Soo jàppee ne Mamy Cobra bëgg ma ba mu jaral la yenn, ndax kenn xamul. Ndax démb ba ma la ko waxee, bu fekkoon amul dara lu ci luus, kon da nga génn nga fëggatu, nga wax ko carrément ne ko génnal ci li, war nga woo ko téléphone ne ko bul ma tafati, ndax kooku doful, dara dalu ko. Boo ko woowee ne ko arrêté wala boo ko wéefatu dootu ko def. Nañ waxante dëgg nag, ndax yow ki la woo, woo la téléphone, wax ak yow, expliqué la cas bi A ba Z, ngoon gi kooku ñëw defaat lu ko gën a pire. Ah waa Mame Ndiaye di nag y a quelque chose qui louche. Soo jàppee ne Mamy Cobra bëgg ma ba ma jaral la nga yabal kooku, kon nan ko nan bàyyante, nanu bàyyante. Man ànduma gën a téeméeram, te ci ñu la gën a jege nag. Te taxul ma wax, taxul ma def, taxul ma dindi, ma boole li ma neex ak li ma naqari, ndax yow xam nga man xam naa. Bis bu Yàlla sàkk maa ngi dundee na ci muñ. Kon nag trop c'est trop. Soo jàppee ne Mamy Cobra bëgg ma ba mu jaral la yenn, ndax kenn xamul. Ndax démb ba ma la ko waxee, bu fekkoon amul dara lu ci luus, kon da nga génn nga fëggatu, nga wax ko carrément ne ko génnal ci li, war nga woo ko téléphone ne ko bul ma tafati, ndax kooku doful, dara dalu ko. Boo ko woowee ne ko arrêté wala boo ko wéefatu dootu ko def. Nañ waxante dëgg nag, ndax yow ki la woo, woo la téléphone, wax ak yow, expliqué la cas bi A ba Z, ngoon gi kooku ñëw defaat lu ko gën a pire. Ah waa Mame Ndiaye di nag y a quelque chose qui louche. Soo jàppee ne Mamy Cobra bëgg ma ba ma jaral la nga yabal kooku, kon nan ko nan bàyyante,